Ok Awa Ama, yow moom ku la fekk ci Ama Baldé du la laaj lan la ci wut, parce que tamit nee nañ ragal féete day xañe wër sa bëgg ci Ama Baldé wër na àdduna, wër na Sénégal, wër na Pikine. Ku xam Awa Pikine rek xam ko ak ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. Donc ngay waajal face to face bi tey, lan ngay wax ci sa bésu ki nga xamante ne moom moo di sa papa, di sa xarit, di sa féete ci lépp?
Waaw, dama koy wax na ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ndax nag Yàlla xol rek lay fay, te nee naa ko léegi yàlla na la Yàlla fay sa xol. Waaye nag Modou Lo, ma koy wax ni ko mi ngi soog am làmb, barke Serigne Babacar Sy, pël bi takku na ba dëgër, te pël bi dafa pare 4-0 yi day dugg ba mu neex. Ñu koy ñaanal ndam, di ko ñaanal jàmm, di ko wax Modou Lo, su boo yaroo ñu daan la nànk, boo yaruwul nag ñu nokk la daan la. Lii laa wax Modou Lo, bu yaroo ñu daan ko nànk, bu yaruwul ñu nokk ko daan ko, ñëw ñibbisi. Roi bi fii la jëm si Pikine, pël bee ko moom, caatu Falaye Baldé bi, caatu Daba Ndiaye bi, bàyyi Awa Ama e day indi roi ba mu neex.